Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyuwaat baax a baax, di leen siyaar, di joxaat seen wàccuwaay bi. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, di ñaan way daw bi suñu borom yërëm leen te xaaral leen te àjjana firdawsi. Ñi feebar tëdd si hôpital yi, si kër, yàlla suñu borom fëgg seen bopp rek seen caabi féetee ginnaaw, yàlla suñu borom may leen liberté, ndax liberté da tax Sambour in ba fu mu yem nag 14 raisons yi fépp fu détenu nekk rek maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di ñaanal suñu borom suturaal la kattanal ba grâce côté bi yàlla na ci bokk bépp détenu rek, yàlla na suñu borom suturaal si grâce bi nga bokk si ci barke alxuraan. Te nañ ñëw ginnaaw raay seet si fi ndaanaan champion gannaaw nag ba mu jugee si jooy yu rëy ba léegi gisuñu ko, dégguñu ko. Wax nga si loolu.
Waaw Idi, fay naa la naan auzu billah bismillah inna wala yàlla. Santaat yàlla bu baax a baax, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen déggee, di sant tamit sama gaay yi ci ginnaaw nga xam ne ñoom it du ñu sonn duñu taay, bu ñu amee combat lu mun di xew ñoom ñoo ngi ci. Maa leen di bëgg waat bu baax, di leen sant, di sant waa Pikine ginnaaw raay.
Mais booy, fan nga nekkoon? Defet bi moo la suuloon wala?
Non, même pas, ñun ñoo ngi Non, même pas, loolu du dara, ñun ñoo ngi ci li ñu war a nekk rek.
Defet bi moo la jàppaloon gi kenn gisu la.
Voilà, noonu la demee woon. Xam nga tey bëre nañ, xam nga yàlla xañ ñu, waaw, ñu nekkaat suñu rukk, xoolaat li ñu ko xañ, xoolaat li ñu daan may, ñu nekkaat ci nekk suñu rukk ba suñu combat taxawaat, ñu doog cee, waaw, yaa ma gën a xam, ñu doog a feeñ.
Xam naa la gars yi doon jëwee yegg jotoo si woon, ma yeggale la ko. Nee nañ ñàkk a respecté sa adversaire moo la daal.
Non, même pas, loolu ku ko wax Non, loolu ku ko wax da ngay wax da nga wax li la neex rek.
Respecté woo woon nag. Wax la respecté woo woon Non,
Waaye man wax dëgg neex yàlla, amul mbër bu may bëreel boo xam ne du ma la jox cër. Voilà, respecté naa ko, def naa li ma war a def. Waaw, xëy na nag defet moom bésu defet da dul bésu ndam rek, noonu la demee nag.
Su ma nee la respecté woo ko, respecté woo ko.
Non.
Am na loo fi waxoon.
Non, même pas, xam nga loolu ay kàddu la rek.
Voilà, kon yaa ko waxoon.
Voilà, noonu la demee, ay kàddu la rek. Xam nga làmb moom daa nekk loo xam ne bataille psychologie la. Ku nekk maanaam ni nga mën a def rek ba teg sa bopp ñu nax, yow yaa ko xam, ak yan kàddu nga mën a utiliser pour déstabiliser sa adversaire wala pour nga jëm carrière. Waaw, mais bu desee dara loolu bëre moom dañ koy teg ci yoon quoi.
Waaye li nga mën la daane si biir bëre la daane.
Waaw, gis nga noonu la demee, billaay. Xam nga rek keroog ak ni mu, voilà, ak ni mu demee keroog, dëgg la moom champion la moom, wax dëgg ne yàlla. Waaw, mais ak ni mu demee keroog, xam nga rek am na loo xam ne du lépp la ñëpp, du lépp lañ mën a wax quoi. Voilà, noonu la demee nag.
Dalaa mën daan la rek. Dalaa mën daan la. Dalaa mën daan la.
Non, yow Idi, yow non Idi, yow da ngaa kontaan di wax rek, mais
Non non, yow ñi nga mën da nga leen a daan, moom dalaa mën daan la.
Non, non, demeewul noonu.
Kon ñi nga mën, ñi nga daan mënoo leen.
Non, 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 demeewul noonu de, xam nga.
Te tax ne ko ñi nga daan mënoo leen.
Non, non, demeewul noonu. Ñi ma daan maa leen mën.
Kon moom mi la daan moo la mën.
Non, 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 keroog ku gis ni ma bëree sax xam ne ma booy war a bii tey changé na stratégie, ni mu bëree tey mosul bëree nii, comprendre nga.
Loo si mënta xam daal moo la mën ndax moo la daan.
Voilà, noonu la demee nag, yaa ma gën a xam. Waaw, mais loolu fàtte nañ ko quoi, instant bi ñoo ngi jublu ci beneen bés, fàtte nañ ko.
Te fi mu toll nii ni gars yi woo fa na ne Pikine dafa bekkoor fi mu toll nii nag. Te 4 avril bi la gars yi di xaar ndax bekkoor bi dina dëjam du dëj.
Non, loolu day dañ incha allah rabbi, bu mu njaam bi dañ koy dagg bu soobee yàlla. Man maa ngi dugaat biir parcelle.
Te wax nga dëgg, fàtte woon naa bu mu jàpp parcelle moo ne ko lonkoon.
Noonu la demee nag. Yaa na tàkk, dañ koy dagg, yaa na tàkk incha allah rabbi.
Waa parcelle nag sonal nañ leen de.
Non, waa parcelle non, demeewul noonu sax. Parcelle dañuy daan, xëy na maanaam dañu maanaam mën na am daan nañ suñu ñaari tanoor wala suñu ñetti tanoor, mais tamit booy dañ leen di daan de.
Waaw, nañu waxtaan ak sax.
Waaw, parce que Pokola, non, dama ne la Pokola ak Talfa lamb lan la, lamb waaw, Pokola da ngaa gañe, Pokola daam si Pokola da ngaa gañe, wala ak yeneen ak yeneen, noonu la demee tey incha allah rabbi.
Non, waaye yéen combat sant ci ngeen lu leen kaa ñàkk. Ba jugee waaye léegi ñi ñëw ci ñett daan.
Maanaam Modou Lo moo ñu daan Franc, mais Franc bàyyi naa dugg Pikine yow.
War naa dugaat Pikine barki dem moo Njaay.
Da ko mën a la fii lay bàyyee dugg Pikine bu soobee yàlla incha allahu rabbi.
Di nga dem ak Eumeu Sène waaye dugg Pikine.
Franc nañ ko daan ba jéggi ko bu soobee yàlla incha allahu rabbi. Lii maa la ko wax, takkal ma téere.
Waxoon ngeen ko si Ama Baldé, waxoon ngeen ko si Tyson 2, waxoon ngeen ko si Jara 2, Nger bu sab.
Loolu ma la wax. Non, dëgg la loolu, loolu yëpp dëgg la, waxuñ loolu yëpp dëgg la. Maanaam combat Ama Baldé bi, ku xam Ama Baldé dëgg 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 xam, voilà, non, non, ku xam Ama dëgg dëgg, xam Ama dëggantaan, xam ne ñëwul.
Ama ñëw na, bu leen sonal nit ñi, Ama ñëw na. Ama ñëw na.
Dafa ñëwee, xëy na dafa ñëwee ak jom rek ak ngor, xam nga lu ma la wax, ak bëgg waa Pikine, mooy loolu quoi. Moo tax mais Ama moom si jëm boppam xam na ne maanaam am na lu des. Waaw, ku xam Ama dëggantaan xam ne am na lu des, te incha allahu rabbi bu demee ba defaraat ba ñëw, gars yi dinañ xam ne am na lu des.
Yéen Ama ñëw, ñu dem ak Gris Bordeaux, ñu ne Ama ñëw na. Ama ñëw moom fa ngeen ne Ama Baldé ñëw, loolu pour lan la?
Non Ili, yow gënuma laa xam mbër, gënuma laa xam mbër, gënuma laa xam làmb. Yow mbër bu simeeku taxaw, bu fekkee mu ngi fa à 100 % bala nekk fa à 100 %, di nga ko xam. Ama bu ñëw à 100 %, nekk fa à 100 %, du reculer pas mbër, war bi sifflé moo ngi sa kaw. Voilà, mais xëy na nag des fois yàlla dina def am benn cofeel ak benn bëgg-bëgg bi am sa diggante ak sa waa gox, comprendre nga wala noonu lay demee. Xam nga nga am ngoro ak jomu, maanaam doo bëgg a reculer, doo bëgg a def yenn yi ba pare yàlla napp fekk la ci. Mais Ama bu ko dëgg à 100 %, dara Incha Allah.
Ñu jëm la 4 avril. Yow su ma jumul Prince ci lay bëre diggante ak Modou Anta, nga war see bëre ak Agogo, nga war a dugaat Parcelle, derby Pikine Parcelle dellu si waat la 4 avril.
Waaw, gis nga noonu la demee nag. Billaahi, ah waaw, man ni ma koy waxee rek, ah ñun booy yi de wax dëgg neex Yàlla fu mu ne nii, voilà, ñu des quoi. Te bu soobee Yàlla, incha Allahu rabbi, moom mooy loolu li ma ko waxee rek, buum bi dañ koy dagg bu neexee Yàlla. Buum bi La 4 lañ koy dagg.
Agogo du booy kenn. Baax na.
La 4 dinaa ko jël jox ko ñeneen mbëru ginnaaw raay yëpp, muy Eumeu Sène Junior, muy Prince. Comprendre ma la, ñëw yeggal ko incha Allahu rabbi. Eumeu Sène tamit suñu mag ñëw leeral ko bu neexee Yàlla.
Man nag lan moo la dugal ci kii di Agogo laa la bëgg a laaj Boy Waranka. Waaw.
Agogo, waaw, làmb moo ñu boole rek. Xam lu ma la, làmb moo ñu boole.
Xam nga Agogo?
Agogo xam naa ko bu baax.
Xam nga yow français nga te Agogo day dóore. Baax na, waaye français nga, Agogo day dóore.
Boo taxee ne ma français nga moom, dama yaakaar da ngaa seetaan sama combat.
Non, français nga.
Da ngaa seetaan sama combat ak John Kara rek wala sama yeneen combat yi laa yaakaar.
Français nga, da nga Agogo day dóore.
Agogo day doore.
Te nee na leen la seq yow, arbitre ci loxoom mu duma ba nga tëdd.
Agogo du xeex yow. Agogo du xeex.
Fan nga Agogo du xeex?
Du xeex, dama kaa xam rek. Agogo du xeex, du bëre. La kat du xeex, du bëre, moom la ñoo représenté wu taxaw, lépp lu fay neex maa koy def incha Allah.
Ma ne Agogo du xeex du bëre.
Kon waaw, la kat na ñëw présenté wu rek taxaw ci digg géew bi xaar. Yaa may sa dégg nga
Voilà, moom kay dégg na la.
Waaw, dama ne la kat Agogo da nga ñëw nga présenté wu incha Allah rabbi, taxaw ci digg géew bi, lépp luy neex maa koy def. Bu dee maay xeex.
Bu xeexee?
Maay xeex, maay bëre.
Bu xeexee?
Du xeex, dama koy duma daan.
Bu bëree?
Dama koy daan.
Kon lu mu koy def?
Présenté wu.
Wala nga li nga wax yomb na de.
Waaw, yomb na, waaw. Loolu la demee parce que loolu lañ gëm, loolu lañ liggéey tamit. Lu ñu liggéey rek lañ gëm ak nekk si.
Dama yaakaar ne xam nga Agogo.
Am fu ñu jógee, am fu ñu war a jëmaat, xam ne loolu waral moo waral ñu wax loolu.
Nee na nag si erreur bu nga delluwaat.
Erreur, non non.
Nee na si erreur boobu nga jógee.
Erreur boobu moo ko
Nee na fa nga jëmaat.
Maanaam loolu jàngat la rek. Loolu benn jàngat la woon mu ndaw rek. Te tiré nañ ci leçon instant bi incha Allah. Te bu la 4 avril gars yi nañ xam ne tiré nañ ci leçon bu baax a baax.
Combat bi yàgg na nag, defoon nañ ko jàpp mu yàqu jàppaat léegi.
Waaw, comme noonu xam nga jàppoon nañ ko, mu waroon doon le premier janvier. Yàlla def moom moo dogal ay toog, comment dire, nattu dal ko. Waaw, ba ko nattu dalee tamit ñaanal ko Yàlla mu jóge ko, parce que foofu noonu defe naa kenn yéene ko kenn. Voilà, moom fa jugee tamit combat bi amoon na ay sew-sew yu nekkoon ci suuf, ñu ngi doon wax suñu diggante promoteur bi yooyu, parce que boo bëggee jugee le premier janvier ba le 4 avril tey nga bëgg a bëri ci benn avance, moo waraloon làmb ji boo gisee mu jeex a taxaw bi coow lu bari loolu la woon. Comprendre lu ma la wax? Voilà, ba ni ñuy trouvé terrain d'entente. Waaw, mais incha Allahu rabbi moom mooy loolu, looy bañ mu accéléré bu ko jàppal bés dara yàggul.
Ma laaj ko, ma ne ko Agogo Boy Waranka, mu ne ma Idi leen laaj si xam Boy Waranka arbitre dagg jéngi ma topp utal si duma ba mu tëdd bëre du ko def ak yow na moo dàq bëre moom.
Moo tax waaw, baax na ba le 4 avril incha Allahu rabbi. Le 4 avril bu avril sifflé nañ xam bu daax bëre.
Te lu waaye waxoon di ci dellu.
Waaw, noonu la demee. Man moom maa sekk ak loolu bu ñu koy wax ne journaliste yi balaa maa bëre laay wax yow dara xaar ma dem def lu leer ñëwaat.
Sa combat bi ni mën nañ ko see xaar diggante ak Agogo.
Noonu lay demee bu soobee Yàlla. Iri dafa am ci luñ jugee, am ci luñ jëm, te le 4 avril benn kàddu laay wax boobu ba tey. Maanaam dañoo maanaam le 4 avril maanaam faw làmb xam kan mooy Boy Waranka, faw ñu xam cër bi ñu am ci làmb. Voilà, te bés boobu noonu amul làmb yëpp ci la ñu xam ne Boy Waranka bi dafa cër ci làmb.
Combat sa diggante ak Agogo mën nañ cee xaar sa diggante ak Dame Senghor xeetu bëre bu fa nekkoon.
Waaw, mën nañ ci xaar lépp.
Sa diggante ak Dame Senghor xeetu bëre bu
Waaw, nañ ci xaar lépp, lépp mën naa nekk.
Non, xeetu bëre boobu peut-être dina ñëwaat ci làmb diggante ak Dame Senghor.
Non, loolu lépp mën naa nekk. Parce que sëñ Bamba pare nañ côté yëpp, côté yëpp yëpp yëpp, bàyyi dara. Voilà, incha Allah rek côté yëpp nag pare nañ ko. Waaw.
Wàllu mobilisation.
Wàllu mobilisation, dégg lu ma la wax, mobilisation bi kenn du la wax yow cat ba cat dañu défilé ba stade, foog ñu jug midi, parce que xam nañu buñ teel ba jug rek yéen dañuy tardé, te boobaa mën nañu ay jafe-jafe. Te gis nga fii làmb nu muy demee. Voilà, cat ba cat dañuy dox ba stade, kenn mënut a daw, yaa ma gën a xam. Noonu la demee nag incha Allahu rabbi, lépp lu ñu jox rek dinañ ko feesal bu neexee Yàlla.
Dégg nga règlement bi ci làmb.
Waaw, dégg naa règlement yi. Làmb ji day démarré 16 heures, jeex 18h30. Waaw, dégg nañ noonu la demee nag.
Tamit dégg nga tamit sanction bi ñu ci wax suñu mbër yi.
Waaw, dégg nañ sanction yi. Waaye mbër bu ñu woo ñetti yoon, ñu la woo dañuy jox sa adversaire victoire yëpp. Mais loolu yëpp du ci am, xam nga loolu yëpp ñàkk pare la rek. Mais mbër moom bu pare, balaa ñu naan la yaa war a bëri saa dana fekk nga ngemb ba xëppoo say gàllaaj ba taxaw di ci yow. Noonu la demee nag.
Nee na bu ñu joxee sa adversaire victoire, yow amatoo fa reliquat, yi jël reliquat bi jox ko promoteur.
Jox promoteur, waaw. Waaw, d'accord naa, garaawul. Man moom incha Allah rabbi mun naa bañ a yóbbu sax biteel, man moom ama problème boobu. Man mun.
Naa ngemb rek yóbbaale sama ñaari fas.
Ñu xool ne coow li nekk làmb
Waaw, gars yi gis nga noonu la demee nag de. Waaw, xam nga tamit benn instant mooy li may wax, xam nga day métti, comprendre nga, mais tamit soo amul pexe rek maanaam da ngay def li fa nekk, wax dëgg neex Yàlla, comprendre nga, parce que amuñu pexe. Man buñ sañoon làmb ji jeex du jeex 18 heures et demi, parce que dafa métti. Xam nga préparer làmb tey pendant ay mois, nga ñëw tey ci 10 combats ñu bëgg ko démarrer à partir de 16 heures jeex 18 heures, ak ambiance ak culture bi nekk ci làmb, temps bi matewu ko. Mais tamit boo amul maanaam li la gën a rek da ngay jël lépp sës ko. Voilà, gis nga métti na trop ci mbër yi, wax dëgg neex Yàlla, trop trop trop.
Te dañ ne li tax ñu gën a arrêté làmb rek, violence yi am yëpp làmb ko indi.
Non, loolu moom gars yi bu ñu ko waxee dañuy wax lu leen neex rek, voilà, soit dañoo ciblé làmb, parce que dama koy wax man même ñooñu noonu tey, ñooñu noonu politique bi moo ëpp violence.
Ñëpp sax
Politique moo ëpp violence. Yow nu ñu koy waxee campagne électorale bi passé, élection présidentielle, ñaata doomu aadama ñoo ci dee?
80 nangam koy.
Kenn xamul lu ci dee. Comprendre nga ma la, amul benn campagne bu ñuy def boo xam ne dañu romb ci koñ te du am blessure, du fa am bala dara du fa am. Comprendre nga ma la, maanaam ñiy yàq dañuy rax ci kaw nit ñi rek, ak ci loo mënti dugg nag si sport yëpp la, muy nawetaan ak lépp, amul buy am ba jeex te doo ci dégg dese. Voilà, soit nag xëy na bu ñu waxee ci làmb day mel ne dañoo ciblé làmb rek. Voilà, nit ñi nag ñi nga xam ne tey dañoo bëgg a def, ñoom dañuy def, mais ñi nga xam ne làmb leen tax a jóg, bu ñëwee dañuy sañse ba nawet, ñoo ànd ak seen mbër paas tiko bu cher. Dama koy wax keroog naan fii sport bi nga xam ne tey dañ ciy def yenn ticket yu cher yi ci làmb rek la am.
Waaw,
Ay lot 100 000, ay lot 50 000, 250 000.
250 000 am na
Mais dañoo xam ne dëgg ci làmb rek la am. Kon xam nga ni loolu facteur de développement la sa waay.
ndax jaaykatu gerte caaf bi sax da ciy dox.
Jaaykatu gerte caaf yi, jaaykatu mburoog tooy, borom crème yi, jaaykatu ndox yeeg, comprendre la, chauffeur ci chauffeur yi, ñaata oto ngay jël car, xam nga jaaykatu mbib yeeg ñëpp a ciy bénéficié wu, ñuy jaay t-shirt sérigraphie yeeg ñëpp, dañoo xam ne dëgg quoi. Xam nga loolu kon lu am solo la. Voilà, kon nag gars yi nañu gën a fonkal làmb ji quoi.
Message bi nga lancé ci foofu rek, message bu ñëpp mën a dégg.
Voilà, noonu la demee nag. Waaw, nañu gën a fonkal suñu làmb ji te xam ne maanaam ñiy jëriñoo dafa bari. Yaa may dégg, parce que même ki nga xam ne tey mu ngi yor site internet am mu ngi jëriñu ci làmb, comprendre nga, ki nga xam ne mu ngi reporté ci làmb ji mu ngi ciy jëriñu, ki nga xam ne tey mu ngi jaay benn caaf ak juróom ak ñëpp ñëpp. Ah, am na ñoo xam ne sax ci buntu stade bi la ñuy toll jëndee ticket ko jaay ngir am ci dara. Voilà, ñi nga xam ne ñuy defar marché t-shirt yi, sérigraphie yi ngay wax, ñëpp ñoo ngi ciy jëriñu. Comprendre nga, wala bëri tamit ñu ngi ciy jëriñu, di ci teral seen i waajur, di ci dimbali seen i xarit. Voilà, kon tamit maanaam nañ ñu ci ko doon fonkal daal, loolu laa gis.
Comme ça sax li di xaju si doo toog
Noonu la demee nag. Dox baañ moo laa.
waaye nga jéem a woo gars yi jàpp combat bi.
Waaw, noonu la demee nag, dox baañ.
Woo gars yi jàpp
Waaw, moom mooy capitaine bi.
Salaam aja nijaay.
Waaw.
avant sant naka tey walaay man yéen a ngi pare la 4 avril.
Naka waare nag taw fa. Sant Yàlla baax. Bismillah. Waaw, ñu koy pare kay parce que Serigne Baba Fall ñu ko waajal comme ni ko daan waajal rek.
Da ngeen défilé.
Waaye lu raw def la lañ koy def si digg ñàkkatang gi, mooy loolu noonu lañ ko fay sotti.
Agogo neen du ngeen défilé de. Agogo neen du ngeen défilé.
Agogo day pos ba jamono neex. Abdoulaye Xaar bee koy dal torox lu bay macci Dakar ngir sopp la tituwaar.
La ma koy xaar. Mais dégg ma li nga la ma koy xaar.
Abdoulaye Xaar torox lu bay macci Dakar ngir sopp la tituwaar day pos.
Waaw.
Fii du yooyu noonu de, fii parcelle la
Du yàlla.
Nee na fa Franc jaaroon la ñuy jaaraat.
si alliance Jacaranda bi laa koy yóbbu di ko dog.
Waaw, nee fa ma jaar fa lay jaar ak yéen.
Waaye kooku noonu day pas yow, kooku du puus du paas. Billaay wallaay talaay.
Mais classico bi Parcelles Pikine la. Dafa mel ni Parcelles moo dominé fi ñu toll nii.
Non, waa parcelle déggoo ma de, instant nañ ci toll ko nii rek nekk si nii mooy loolu noonu, waaye li si kanam rawul bët, nañ doxal ba si kanam rek. Fii suñ champion bi nii xoolal Yàlla may ko ndam si Agogo. Agogo na xam ne xoolal bu pàccee taxal ñëpp ay grand ma jooy grand ma pleuré war na Serigne Bamba war a ka sel taxal ñëpp ay grand moytu mu pàcc grand grand ma jooy grand ma pleuré grand.
Nga ne bu pàccee nga jooy histoire daa jeex.
Billaay wallaay wax jeex xel satire xalaat na mooy man Serigne Bamba laay mbër seul grand yow mooy loolu day gën a yaatu yow sëñ Fall.
Seet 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 seet. Mais li ak bu amul yi.
Waaw, noonu la demee nii. Voilà, déggoo sunu bopp ñi mooy naati peex yi borom la bi day yàqu. Noonu la demee nag.
Naati peex waru da yàqu yi.
Waaw, bu pàccee takkal ñëpp ñoo ko moom.
Ah,
Te incha allah rabbi la kat dañ koy pàccal.
kàddu gu mujj la tàggatoo.
Waaw, di santaat rek, santaat gërëm rek.
Waaw, mbër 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 ba ala ko sunu mulumbu yi naati peex yi lu ne yàqu yi
Waaw, noonu la demee nag, sunu ma lombo yi noonu la demee nag, borom
Lu muy naati peex yi.
lu yàqu si defaraat.
lépp lay yàqu. Waaw, di santaat rek, santaat rek, gërëm gaa yëpp. Waaw, gis nañ seen taxawaay ba lamb ji taxee ba tey, daanaka distance bi mu taxaw yàggul, mais tamit lamb ji wax dëgg neex Yàlla gars yi ni ñu ko toppee ak coow li ci am tey, xam nga tey dem na ba jéggi dayoo. Loolu tamit dañ ci kontaan bu baax a baax, di gërëmaat suñu supporter yi, suñu fans yi, fans moom fans mën a nekk ñu ngi lay bëggee, di la ziaraat bu baax a baax a baax, di ziaraat waa diaspora bi tamit, ñu ngi seen taxawaay bu baax a baax ci lamb ji.
Xam nga ñoom Bamba, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee, sama grand papa comprendre, di bëggee waat sama gars yëpp ñu toog. Xam nga gis naa seen taxawaay bu baax a baax, di woowaat mafia yëpp, bàyyi ma kenn, mafia yëpp ñu nekk biir ginnaaw raay, nant beeg Texas beeg, xam nga mafia ajal kal bi, maa leen di bëggee bu baax a baax, di leen woowaat ci làmb ji. Voilà, mafia affaire bi, comprendre nga, mafia déggoo beeg ak ASC yi nekk ginnaaw raay yëpp maa leen di woo. Waaw, ñu ñëw teew, incha allahu rabbi, suñu jàpp waa ji defaral ko, incha allah jàll ci leneen.
Jërëjëf,
Noonu la demee.
Di bëggee waat ñëpp. Maam Cheikh dafa am message boo xam ne bëgg a lancer tuuti rek si marché ambulant yi. Keroog damaa romb marché dimanche démb la, gis ñu leen di dàq fi ñuy jaayee. Te man bi ma xamee li ko di foofu ba léegi marché dimanche da doon am. Ñu gis na nag li fan yi passé, gis nañ ne marché dimanche amatul, dimanche yi génn, ndax fekk nañ fa ay takk der di leen dàq, yor seen i bagage di jaay. Dañuy daan doole, amuñu dara, sàcc ñu fenn ñu ñoom dañuy daan doole marché ambulant yi. Gars yi nañ leen geesu bàyyi leen dimanche ba dimanche dañuy lal foofu, bu jeexee ab ñoom dañuy dem ñibbi. Loolu état bi dañ koy ñaan ñu may ñooñu te Yàlla rek tax, dañuy lal jaay, bu jeexalee dimanche bi dem ñibbi, lundi ku ne dem liggéey jiwaat. Loolu dañ leen koy ñaan te Yàlla tax, bu bàyyi marché ambulant yi ñu daan seen doole. Loolu message mu doon lancé kese la. Di bëggee waat ñëpp, di ziyaaraat ñëpp, joxaat ñëpp seen wàccuwaay. Tout droit lay doon ba jër ndax nañ dem.